Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ababacar Sylla bokk ci njiitalu kuréel Sàmm Jikko Yi, ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany yëkkatee ay kàddu yu tegginewu daal di koy teg seen der, te mu waxoon que ni ginnaaw bañ ko jàppee woon daal di koy dugal ci kaso ba nekkee ca Tambacounda, gisul déggul waa kuréel gi ñu dippee Sàmm Jikko Yi ne ñooñee sàmmuñ benn jikko, waaye ne seeni intérêt rek lañuy sàmm ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany yëkkatee kàddu yooye nag, kii di Ababacar Sylla daal dina koy tontu ci li ni mel. Kii di Ababacar Sylla ne ñoom maandu woon nañ lool ba noppi daal di rafet njort ci kookee di Bougane Gueye Dany, jàppoon ko ne lépp lu muy amal bëgg réewu Sénégal moom moo ko sabab. Waaye ne kookee nag, ginnaaw ba mu leen sosalee, si lañ soog a xamee que ne kookee di Bougane Gueye Dany ay yéeneem baaxul ci réewu Sénégal. Ne kookee di Bougane Gueye Dany na Sénégalais yépp xam que ne bépp ndaje bu waa Sàmm Jikko Yi amal ci réew mii di Sénégal, invité nañ ko, dox nañ ba ci këram daal di koy jébbal invitation comme nuñ jébbalee invitation président Ousmane Sonko ak yeneen leader yépp yu nekk ci réewu Sénégal. Waaye tamit ne bépp ndaje bu Sàmm Jikko Yi di daan amal ci réew mi di Sénégal, dox nañ ba ci teleem boobee di Sen TV daal di leen fay invité. Waaye ne bu Sénégalais yi seetloo, dinañ gis que ne ñoom seen ndaje yi ñuy amal, benn leader kese ci réewu Sénégal moom mooy ñëw daal di koy teewee, te moom mooy kookee di président Ousmane Sonko. Waaye ne kullu leader bu nekk ci réewu Sénégal, dinañ dem ba sa kër daal di lay jébbal akub invitation. Waaye ne kookee di Bougane Gueye Dany, non seulement moom du ñëw, waaye tamit ne kookee di Bougane Gueye Dany, télé ba mu nekk te muy Sen TV musta teewee wala couvrir seeni événement. Ne tamit déggaat na kookee di Bougane Gueye Dany di wax que ne kii di Ousmane Sonko na waxaat Sénégalais yi que ne buñ ko joxee majorité bi, dina criminaliser góor jigéen. Ne loolee Ousmane Sonko wax na ko, waxati ko ci réewu Sénégal ñu dégg ko. Waaye ne kookee di Bougane Gueye Dany, kenn mësu koo dégg mu yëkkati yey yàbbi jëmale ko ci coowal góor jigéen, ne moom daa bëgg ñu daal di koy criminaliser. Ne kon kookee di Ousmane Sonko raw na ko ci mbir moomee, ndax ne kookee wax na nit ñi dégg, waaye kookee di Bougane Gueye Dany moom kenn dégg gu ko mu daal di wax jëmale ko ci criminalisation ci góor jigéen. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Jérôme Bandiaky te ñu koy surnommé Sniper, te mu nekkoon garde corps kookee di président Macky Sall, ginnaaw bañ ko tegee loxo, am na mbir mu bees bu yees bu daal di jëm ci mbiram. Mbir mu bees bu yees bu jëm ci mbiru kookee di Jérôme Bandiaky moom mooy que ne kookee di Jérôme Bandiaky, ginnaaw ba muy nekk garde corps kookee di président Macky Sall, dañ koo jébbaloon akub maison de fonction. Maison de fonction boobee nag ci centre ville Dakar la nekkoon. Si maison de fonction boobee nag, dañ cey jébbaloon jabaru kookee di Jérôme Bandiaky akub ordonnance d'expulsion, daal di koy xamal que ne fii ak le 31 octobre na daal di génn ci kër googee. Ginnaaw ba jabaru kookee di Jérôme Bandiaky jotee ordonnance boobee nag, mujj naa génn ca kër ga moom ak njabootam bi yëpp. Waaye tamit mbir boobee yemul foofu kese, ndax enquêteurs yi enquête jëmale ko ci coowal Jérôme Bandiaky bi daal dinañuy bloqué compte tamit yi nga xam ne yépp kookee di Jérôme Bandiaky amoon na ko ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoulaye Sylla di akub homme d'affaires bu ñu ràññee lool ci réewu Sénégal, bokk ci joŋante élection législative anticipée ñu ma amal ci réew mi di Sénégal, daal dinay songu idéologie kenn ci candidat yi, te kookee du kenn ku dul Tahirou Sarr. Si li ni mel nag, kookee di Tahirou Sarr mi nga xam ne moom moo jiite nationaliste yi ci réew mi di Sénégal, daa wax que ne moom daa bokk ci programme am, moom mooy kullu étranger, surtout guinéen yu nekk ci réewu Sénégal, bis buñ ko defee député, mu daal di xeex ba ñooñee daal di am ay carte de séjour ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne buñ ko falee député, dina daal di xeex ba kullu guinéen bu bëggee ibbi bitik ci réewu Sénégal, avant mu koy ibbi mu daal di joxe caution bu toll ci 6 millions de francs CFA, ndax ne guinéen yi Sénégal du seen dëkk. Si li ni mel nag, kii di Abdoulaye Sylla ngir tontu kookee di Tahirou Sarr, ginnaaw ba mu daan dajeeg Communauté guinéenne bu nekk ci réewu Sénégal te ñu basé wu foofee ci Liberté 5, kookee daal dinay jël akub ngandam maamum terrain bu toll ci 1000 mètres carrés, daal di koy jox communauté guinéenne bu nekk foofee ca Liberté 5, te terrain boobee moo ngi cité wu ci Diamniadio. Ba noppi daal di ciy tekk ne moom gis-gisam daal dinay weesu ay frontières, ndax ne moom mooy njiitalu Ecotra bu Sénégal, daal di nekk njiitalu Ecotra bu Côte d'Ivoire, daal di nekk njiitalu Ecotra bu Dubaï, waaye tamit daal di nekk njiitalu Ecotra bu nekk Hong Kong. Donc ne moom ay territoire ci li ni mel lay daal di basé wu pour di xeex ay communauté. Waaye tamit ne communauté guinéenne boobee nekk ci Liberté 5 que ne bu fekkee ne terrain bu mu leen may loolee doyu lee na, dina daal di dolli beneen terrain. Te ne tamit ci lu jëm ci tabax terrain yooyee mu may Guinéen yu nekk ci réewu Sénégal, moom ci wàllu boppam jël na engagement bi ne moom mooy tabax parcelle terrain boobee yëpp. Terrain yooyee nag kookee di Abdoulaye Sylla jébbal communauté guinéenne bu nekk ci réewu Sénégal, boo ko doon xayma ci xaalis moo ngi toll ci 70 millions de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba kookee di président Macky Sall bindee akub lettre di dresser bilan bi mu fi amaloon en tant que chef d'État, kii di Ayib Daffé bokk ci leaderu parti bi di Pastef bind na akub lettre daal di tontu kookee di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di président Macky Sall ne ak xol bu métti la daal di yëgee que ne état bu bees bi moo ngi koy menacé di bëgg a nangu am-am yu mu am ci réewu Sénégal. Ne tamit ci xol bu métti la yëgee que ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bu mu ko wuutoo ba mu am 6 weer, ne économie réewu Sénégal daa nekk en berne, ne mbéy mi, sàmm gi ak napp gi yëpp a ngi sooxee ci 6 weer yi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye jot na koo toog ci bopp réew mi. Nee nag moom ba muy jox réew mi kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ci voie de développement la ko jébbalee, te ne ba muy nekk président de la République jànkonteel na liñ dippee Covid 19, daal di jànkonteel ay guerre majeure comme guerre Ukraine ak Russie. Waaye ne li ni mel teewul mu daal di jël réewu Sénégal daal di koy boole ci réew yi ñu gën a respecté ci àdduna bi ci bépp fànn. Donc ne tëlewu kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko moom moo sabab réewu Sénégal daal di nekk ci nguuta. Ginnaaw ba kookee di président Macky Sall jëbalee kàddu yi ni mel nag, kii di Ayib Daffé bokk ci leaderu parti bii di Pastef daal dina ko siy tontu. Kookee di Ayib Daffé ne kii di président Macky Sall bu fekkee ne am na fit, bu fekkee ne gëm na boppam, bu fekkee ne gëm na ne kenn du ko toppee lenn, na daal di ñëw ba ci réewu Sénégal battre fi campagne, daal di yëkkati kàddum yooyee muy yëkkati. Moom moo gën mu daal di toog foofee ca Maroc di bind ay lettres. Ne loolee manque de respect la sax jëmale ko ci Sénégalais yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.